Soññi daayiratu Rawdu Rayaahin ci taxawaay yu am solo yii muy def. Waaye kon Sëriñ Sam, li may jëkk a laaj mooy lan moo yitteel ba tax mawduu yi ni mu baree ak liñ mën a tànn ni mu baree, waaye daaira bi tànn ne nañ waxtaan ci ahamiyatu hifsi turaas? Sëriñ Sam, tafadal maskura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Sëriñ Xaadi, ñu ngi lay nuyu di la sant. Laaj bi nga jiital bu am solo la, ndax waxtaane lu tax ñu war a sàmm ndonol li nga xam ne moom lañu fi ku baax ki bàyyil muy Cheikhul Xadim, loolu day la am solo, ndax moom ndono loolu dafa jàpp ne ci àdduna bépp ñoo ko moom, ndax ba muy woote da doon wax fii ko unaadi kullal bilaadi laakin unaadi kullal ibaadi. Nga xam ne da ngay gis ne dafay généraliser di wane ne moom message am ci àdduna bépp la jëm. Kon lam fi bàyyi it àdduna bépp la ko fi bàyyi. Te it mu doon koo xam ne dafa doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te Yàlla waxoon ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon Sëriñ Tuubaa li mu fi ba ñëpp la ko fi bàyyi, àdduna bépp la ko fi bàyyi. Te it mu doon daana wax moom ci boppam di ñaan ñu ko ay ansaar. Ay ansaar mooy ku lay jàppale, ci yaakaar ne li ñu ko mën a jàppale ñun mooy sàmmal ko li nga xam ne mooy nana li. Daana wax di ñaan wa sayyiril jamia li ansaara bi jaahihi wa rudliyal amsaara. Kon loola yaakaar naa ne war naa tax loolu muy ndonali ñu di ko waxtaane, xool nuñ ko war a sàmme. Mu nekk loo xam ne it li ñu ci mën a gàllankoor bari na ba jariñ bi ñu ci war a jariñu duñ ko ca jariñoo. Loolu jar na kon thème boobu nekk buñ tolloo ci jamono ji, comme ni nga ko waxee, ñuy fàttaliku sëñ bi nekk ci weeru màggal di waxtaane ak njàngaleem, ñu xool nag li nga xam ne mooy patrimoine bi bu ñu fi bàyyil naka lañ ko war a sàmme. Loolu moo waral kon daayira Rawdu Rayaahiin tànn thème boobu.
Turaas muy patrimoine wala ndono, lan la mën a jeexital ci ab société? Mbooloo mi du mbooloo mi, li tax ñu, lan moo tax ñu leen di xiirtal ci ñu garder seeni ndono, valeur yi nga xam ne moom la fekkoon bàyyi ak maam am ko? Kon loolu lan lay jariñ ci xeet wi, Serigne Sam?
Jërëjëf Sëriñ Xaadi, laaj bu am solo la, ndax société nit ñu nekk dañoo am ay gisiin, am nu ñuy xalaate, la ñuy jëf, nañuy doxale, la ko tënk mooy nañ gisee ak nañuy xalaate. Te la li gën a mën a façonné xalaatu nit ki, gën koo mën a orienté, mooy patrimoine culturel bi nga xam ne moom la amee. Bu ñu waxee Patrimoine culturel mooy li nga xam ne moom lañ maase gëm ko, muy li nga xam ne moom lañ maase fas ko, muy suñuy doxalin, suñuy aada, lu ñu jàpp ne lii moo baax, wala boog la ñuy natte li baax ak li baaxul.
Patrimoine culturel.
Maanaam daanaka mooy li ngay natte société bu nekk, la muy natte lii lu baax la wala lii lu baaxul. Loolu daanaka patrimoine am mooy gisukaay wala xoolukaay bi ñuy xoole. Ba tax na boo gisee ñu bëgg a jeexital ci ay société, duñ ñëw rek naa leen bàyyi leen lii wala def leen lii, dañuy jéem a xool ba soppi seeni gisiin. Bu boobaa nit ki lu ab gis-gisam bu soppi ko ci dara, ca lay dox jàpp ko wala mu ba ko. Moo tax ku bëgg a influencer nit ki, da ngay fexe ba influencer patrimoine culturel, fexe ba ni mu doon ay critères yi muy natte mu soppi ko. Loolu moo tax buñ ñu bëgg a jeexital ci yeneen sociétés yi, dañuy fexe ba lañ baaxaloon ñu ñëw na leen li xewi na, la nga xam ne dañ ko fonkoon ñëw ñii lii li ak deltu ginnaaw la wala ak yaa dangam la, ba tax ñooñu loola ñu bàyyi ko. Bu boobaa buñ gisee ne lii baaxatu rek, ñoo koy bàyyil seen bopp. Moo tax société yëpp liñ jàpp muy seen patrimoine dañ koy sàmm, dañ koy téye, da leen jaral lu nekk, moo xam ci wàllu politique la, moo xam social la, moo xam lu nekk, gisin yañ ca am dañ koy sàmm. Duñ yem sax ci sàmm ko garder ko, mais dañuy bëgg mu tasaaroo ci àdduna bi. Ndax li nga jàpp gisee noonu àdduna, lu mu gën a tasaaroo ci la sa influence bi gën a dëgër, gën a tasaaroo. Moo tax société bu nekk lam am moom ko, du nangu kenn ku ca influence. Ndax soppi loola rek ci nga mën a soppee doxalin nit ñi. Moo tax yarkat yi dul bàyyi xel loolu di wax ak nit ñi ci lii baax na mooy liñ fi fekkoon, mais duñ bàyyi xel ne am na lii ñuy def dafa dañoo seenu gis dafa soppi ko ca loola. Moo tax ñu di ko def.
Munoo fexe ba bàyyiloo nit ki dara te gis-gisam soppiku wu ca lool. Loolu moo tax patrimoine culturel doon lu am am solo. Ñu bari nag borom ñu ne culture rek, dañ koy jàppee tëgg ma ak fecc ma ak dessin yi ak yu demee noonu, mais culture mooy gisinu nit ki bi nga xam ne ci lay nattee li baax ak li baaxut. Mooy li nga xam ne mooy ay croyance am, ay coutume am, ay yooyu. Loolu nag am na ci loo xam ne kenn benn société mënut a dem ba noppi ca bàyyi woo ko xel, sàmmoo ko bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Sam, boobu leeral lu am solo la, rawatina ci waxtu wi ñu toll, mawhidul axsi wal ata, au moment de recevoir et de donner, nga xam ne kenn mënatut a toog rek yow ci sa bopp ndar kepp sa bopp, waaye da ngay duggalante ñi la fekk si, duggalante goo xam ne sax raw na ngay jóg di dem ak a ñëw, waaye ci canal yi, ci internet bi, ci nangam ci nangam, yooyu yëpp duggalante daf ciy am. Kon waxtu woowu nag koo ci xam ne kii bàyyiwoo xel sa patrimoine culturel, kon déjà commencé nga définir patrimoine bi ñu doon wax, bàyyiwoo ko xel bu baax a baax, mën nga suux te doo ko yëg. Ba tax kon sàmm ko nekk lu am solo comme ni nga ko waxee noonu. Waaye su boobaa kon liñ ciy teg mooy bu dañu ne trois cheikh muy ndono li nga xam ne moom la ñu jëlee ci sëriñ bi. Kon ba tey bëgg naa gën a tarkiis ci nga leeral ñu nag ndono loolu mooy lan, parce que tey particularité bi mooy ndono loolu moo tax ñu jóg, moom lañ bëgg a waxtaane. Li ñu doon def introduction la, mais kon lan mooy patrimoine bu sëriñ bi?
Dëgg la.
Sëriñ Sam.
Jërëjëf. Li ñuy njëkk a wax mooy sëñ bi ku bàyyi woon xel solos li mu wax la. Moo tax bi mu jóg di jàmmaarloog tubaab yi, jàmmaarloo bi gën a am doole mooy fi mu ko jaare, mooy ñoom xamoon nañ ne xel yi ak xol yi lañ bëggoon a soppi. Waaye moom moo tax mu ñëw inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa jooju. Kon ñëwut jël arme. Arme bi mu jël moo ëpp efficacité. Bu ñu bëggee nag tënk maanaam li gën a fës ci maanaam éléments yi mën a jàppee ne mooy patrimoine sëñ bi, dañuy xool lim def. Mën nañu sëñ bi mu ñëwee di jihaad ngir yëkkati lislaam, ngir xettali doomu aadama. Xam nga moom moo njëkk a saxal ne am na patrimoine. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu la bi zahabin mawruus. Mu mel ne loolu dafa ijmaal, maanaam dafa ñëw rek globaliser wax ijmaalan. Waaye buñ ko bëggee détaillé, dañuy xool fi lim def. Lim njëkk a def mooy dafa yar ab génération boo xam ne man nga ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku yare noonu ak maas gu ànd baaxee noonu yombut. Fekkee ne am na yet bëriwul. Yar boobu mu leen yar, yëmu ca, dafa wëlbatiku taalif, maanaam lépp loo xam ne ay enseignement am la, da ko bind ci luy defar nit ki, wala luy nit ki nu mu war a doxale diggam ak boroomam, nit ki nu mu war a doxale diggam ak moroomam, yan comportement la war a am. Loolu yëpp ay enseignement la yoo xam ne da koo bind, taalif ko ci ay téere yoo xam ne daf ko fay bàyyi. Masalikul Jinaan, Maxaaliqul Niiraan, Munawwirus Sudur, muy ay téere yu bari.
Bari na, bari na, bari na.
Yëmu ci, mu sanc ay dëkk. Sanc ay dëkk yooyu ngir amal environnement sain, wala boog foo xam ne mën nañ faa defare nit ki. Milieu boo xam ne milieu bi ci boppam day dimbali nit ki, environnement buy dimbali nit ki ci mu mën a jaamu Yàlla. Ndax environnement lu am solo la. Yaakaar naa ne Waaw, boo xoolee dëkk yim sos, tàmbalee ko ci Daaru Salaam, nga xam ne tur wi rek dafa am signification.
lu am solo la. Dafa am Signification.
Ak dëkk yu bëree bëri. Waaye boo ko xoolee ni mu ko sancee, nga xam ne dafa fexe ba cadre bi ci boppam rek ne cadre jaamu Yàlla. Dëkk bi daf koy sanc, jàkk nekk ci dëkk bi, kër gi féete sow. Loolu lépp muy plan, muy architecture boo xam ne lépp dafay liggéeyal li ko tax a jóg, objectif jaamu Yàlla bi. Boo duggee ba ci biir kër gi, espace bi ni mu ko aménagé sax day dimbali nit ki ci jaamu Yàlla. Nga xam ni muy bere li war a beru, ni muy bere soxna yi, ni muy bere dongo yi, ni muy bere ak fi muy placé wu. Nga xam ne Sëñ Saaliw, boo demee xel comme ni mu plan yi kër gi, wax nañ ne dafa coupe, dafa dëpp, dafa dippi plan sëñ bi ni mu daan plan kër. Ca loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu ci patrimoine bi la bokk. Ndax am na nit dana dikk indil la aw dëkkiin, soppi saw dund te doo ko yëg.
Waaw, aw dëkkin dafay soppi bindu nit ki téyegu ko.
Te du ko yëg.
Waaw, moo tax sëñ bi mu ñëwee même dëkkin bi sax da ko bàyyi xel, même dëkk nooy dëkk ci biir ak ni ñuy nekkee ci kër gi sax, relation bi war a am sax. Loolu sëñ bi jàngale na ko ci mbind ak ci ay tomb, ay ci wolof, nit ki ni muy séq ak soxnaam ak yëpp ak yëpp, loolu lépp ci njàngale mi la bokk, ci espace bi. Waaye yemu ci, mu taalif ay xasida, xasida yoo xam ne day defar xolu nit ki, ndax njàngale mi sa xel mooy jàng di pratiquer, mais xasida da nga koy jàng muy sellal sa xol di ko yéege, comme ni nga xatti yusilu murida lil ilah, yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaxil murid muzazihan kulla marid. Kon maanaam xasida yi day defar nit, day yar. Loolu kon ci li nga xam ne réalisé na ko la bàyyi ko fi la bokk. Waaye mu joxe ay xiyam yoo xam ne daf koo jàngale, ay valeur. Waaw, système de valeur boo xam ne daf koo jàngale, lu mel ne liggéey daf koo jàngale. Liggéey fekk nañ ko fi ñu di ko def, mais am na dimension bu mu ko joxaat boo xam ne amu ko woon, wala boog fàtte woon nañ ko, lislaam joxoon na ko ñu fàtte woon ko, muy jëf liggéey mu di jaamu Yàlla. Waaw, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahmi. Kon dimension bi mu joxaat liggéey benn dimension la boo xam ne loolu ci patrimoine bi la bokk, ak yeneen valeur yoo xam ne bu ñu ko tuddoon yu bari la, waaye mën nañ cee tudd liggéey boobu, nañ cee tudd li ñuy wax isaar, maanaam gënal keneen, maanaam loo am nga mën a def sacrifice joxe.
Jiital sa morom ba fàtte sa bopp.
Waaw, ak jàmm, maanaam salaam, maanaam ni mu ko jàngalee, nga xam ne fi mu jaar ak noonu yi fépp, afawtu anil aadaai turran li wacci man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa. Damay wax ne man ci ba daani lu bayt woowu fi la mbir mi gën a yéemee. Waaw, parce que nit ki mën ngaa jéggal, waaye boo ma tooñaatee rek xam nga li la fay fekk. Waaye nga ne ko jéggal naa la ba pare ne même ëllëg sax du ma fayantoo.
Lastu adfa sarmadan.
Sarmadan, maanaam ëllëg sax. Kon foofu bind bi mu joxe ci wàllu jàmm, loolu dañoo jàpp ne parce que bu ñu wax patrimoine, li mbir mi valeur yi nga am ci patrimoine bi la bokk. Valeur yooyu Sëñ Tuubaa jàngale, dañu jàpp ne dañ koo patrimoine la boo xam dañ ko war a sàmm. Nit ki sëñ ca ñàkk am jàmm, maanaam taalibe bi dëgg-dëgg sëñ ca ñàkk a doon ku ëmb jàmmal àddina bépp, ku ëmbal jàmm nit ñi. Loolu di lu yaatu la loo xam ne mënees na cee indi ay jàngale. Kon buñ ko doon tënk mooy kon lim jàngale ak manhaju tarbiyam, maanaam méthode bi muy yare, ndax lu mel ne taalibe ab sëriñ ak taalibe na mu war a mel ak sëriñ na mu war a mel, loolu lépp ci patrimoine bi dañ ko war a sàmm, waruñu ko bàyyi mukk mukk. Kon lim jàngale ak li nga xam ne sanc na ko ci ay dëkk ak sancin wa, waxuñu la dëkk yi en tant que ay dëkk, ndax dëkk yi day mujj nekk ay ville, mu mujj changé, duñ xamati sax ni ko sëñ bi sance woon nu mu demee. Mais loolu da la taxoon mu sanc ko ak nam ko daan tërale, loolu dañ ko war di sàmm ba léegi, di continuer di ko créer. Même bu ñuy dëkk ni mu daan tërale ak kër, bu ñuy dëkk ba léegi suñuy plan, suñuy bâtiment dañ ko ci war bàyyi xel, waaye ñun léegi dañuy importer ay plan. Waaw, plan boo xam ne ñun xamuñu woon chambre parent. Waaw, ci ni sëñ bi jàngalee. Waaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mënuñ cee dugg ci détail, waaye lu mat a bàyyi xel la liñ doon jàng, li sëñ bi doon jàngale. Kon ci lim doon dëkkee, lim jàngale ak xasida yi ci boppam, loolu lépp ay élément la yoo xam ne buñ ko boolee yi gën a fës la, du mën a yooyu rek la, waaye yi gën a fës la ci patrimoine bi nga xam ne war nañ ko sàmm bu baax, war nañ koo xam bu baax.
Jërëjëf Sëriñ Sam, loolu am na solo bu baax a baax. Bu ñu déggee sax kon mel na ne leeral nga fi ay yoo xam ne su dajee duñ mën a wax ne waxtu yu mayewul li nga wax ne lépp day nekk patrimoine Serigne Baye, am na ci loo xam ne nag des na ci mën a jàpp. Bokk na ci kon manhaj tarbiyam, ni mu doon yare, bokk na ci li nga xam ne war nañu ko sàmm bu baax a baax a baax. Ci biir yar yéen wa wax nga ci élément bu am solo muy sanc dëkk, créer environnement bu sell ndax nga mën faa def jëf ju sell. Mais ci biir sanc gi rek ndekete sanc gi doyul, waaye sancinoo sax nga tegtale ci, nga tudd kër gi ci soowu, kon jàkka ji ci penku, yooyu yëpp di tegtale kon ki doon sanc fii lu mu jublu, jaamu borom, néegu borom moom la teg ci penku. Nga xam ne loolu am na koo xam ne moom bi mu ñëwee ci dëkk bi daf ne woon li ko gën a yéem mooy une ville horticentrique, dëkk boo xam ne depuis ngay duggee ca garaasu Dakar, tali bi nga jël jumaa ji la lay jox, nga duggee garaasu Daarul Muxti tali bi jox la jumaa ji, nga duggee yoon Touba Belel mu jox la jumaa ji, nga duggee yoonu Jolof mu jox la foo nga xam ne artère yu mag yëpp dafa wut si jumaa ji. Ku ne xam na ne kooku ki sañc tey boo demoon ci yeneen dëkk yi ci des, jëlal Dakar comme par exemple, fa ñu lay jox Dakar Plateau, Sandaga, autoroute fa la lay yóbbu, route de Ouakam, route boo jël rek fa la lay yóbbu. Kon ñu nekk li leen gën a yitteel day feeñ ci bu ñuy samp. Kon sëriñ bi borom mi ko gënoon a yitteel ci dëkk Muy sanc dëkk ngir jaamu Yàlla, jaamukaay Yàlla ba fa la mbedd yu mag yëpp di jëm. Nga wax ba ci biir kër gi, wax ci lu am solo loo xam ne message bi war na jàll kon ba ci suñu mbokki architecte yi nga xam ne actuellement ñoo ñu defaral ay plan. Ñu fàttali ko ne ci kër daf ci amoon mbañ gàcc, am ay nekkiin. Kon dara obligé wuñu ñu dem copie ji rek. Nañ xalaat ñun li ñu bëgg, ñu xalaat ca nañu koy rëdde, feexaay ba man cee am lu ne man cee am, tarutee beroo ga ak sutura sa am ca. Kon loolu message bu am solo la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kon ci suñu dajalee mbind mi ci boppam, gis nga bi ngay wax ci ni mu détaillé ci patrimoine am bi, wax na trésor am kanzi alkitaabu wal hadisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu sahab. Kon bayit boobu rek ku ci yemoon moom dèjà wane na lan mooy patrimoine am, wala tàmbali na ko wane pour ci baat yu gën a leer. Waaye léegi kon su fekkente ne yu am solo yi nga ñu wax fii te mu wóor na noonu nga ko waxee, bi mu ko jëfandikoo am na natiija, muy résultat bi mu am mooy dal di defar ci diggante bu gàtt ay génération yoo xam ne non seulement ñoom dañoo baax, mais dañ doon baaxal ñim defar, dañ doon defaraate, sañ ci ay dëkk, dëkk yooyu di dox di mucc ba nëgëni sii képp ku bëgg a doxaat di jaar ca loolu. Kon léegi loolu lan moo ci suñu warugar ñun, bala ñu lan moo ci suñu warugar? Ndax dëgg-dëgg noonu ko sëriñ bi defe woon muy jariñ ñun, ñu ngi koy jariñoo noona ba tey, wala jamono gàllankoor nañu ba mënatuñ koo jariñoo ni mu waree? Dama bëgg a wax ne kon risaala sëriñ bi mooy message am ci noonu mu doon jàngalee, di ko yare, di ko sanc ay dëkk, ndax ñun ba tey ñu ngi koy defee noona wala jamono soppil nañu ko, sëriñ Sam?
Waaw, foofu la xam naa li gën a am solo, laaj bu am solo, mais ñu xam lan moo ñu mën a gàllankoor noonu ba niñ ko war a jariñoo, niñ ko war a exploiter, duñ ko def. Te loolu am na ci ay facteurs yoo xam ne buñ ko xoolee mën nañ ko tuddee facteur externe, lu jóge ci biti, ak loo xam ne interne la, lu
interne ci biir, jóge ci biir.
Ndax bu ñu xoolee externe, lu jóge ci biti, ndax ñun waruñoo jàpp ne li nga xam ne moo bëggoon message sëriñ bi fay, li nga xam ne ñi nga xam ne naka jekk bëgguñu lislaam jóg, ñooñu buñ bëgg ndanoon sëñ bi tasaaroo. Kon sëñ bi ñi mu doon jihaadal, ñoom duñu rekk sëñ bi ngànnaay.
Déedéet.
Kon toujours ñi ngi def ay pexe ngir que li nga xam ne moo fi sëñ bàyyi nam, ndax sëñ bi message am moom lañ bëggoon a gàllankoor, waaye du woon xamul nañu, xamoon nañu yorul ay armes, yorul kii. Moo tax boo xoolee procès verbal bu ca 1895, dañ faa wax nañ ko yóbbu foo xam ne Gabon ou nga xam ne message am du mën a jàll. Noonu lañ ko waxee sax.
Jusqu'à ce que la citation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal.
Waaw, lu ko defee kon enseignement yooyu moo leen kii. Kon lu ñi doon xeex enseignement yooyu ba léegi mën nañu gàllankoor suñu jariñ ci ñoom ak yeneen pexe ak yeneen yoon. Beneen ba am na ñoo xam ne du ay jullit lañ, waaye mën nañoo jàpp ne am nañ beneen gisiin, am nañ idéologie boo xam ne luy lépp lu laal ci tasawuf. Te xam nga Sëñ Tuubaa bu muy jaat wa tasawufun saafin jëlaahu maajidu, maanaam tasawuf ci manhajam la bokk bu mu doon yare. Am na ñoo xam ne moom luy tasawuf dañ koy jéem a xajamal, jéem gàllankoor nit ñi, jéem leen caa génne nit ñi. Yooyu ay facteurs la yoo xam ne danañ ñëw ba nga déstabiliser ba nga xam ne ni ñu war a jariñoo ci message sëñ bi duñ ko jariñoo. Loolu benn la. Beneen, am na ñoo xam ne Yàlla sëñ bi ni mu jàngalee ba nga xam ne dafay bàyyi mbooloo mu ànd doon benn kàddu, ñooñu am na ñoo xam ne da leen di déranger, ndax ñoom seeni intérêt àdduna lañ bëgg a sàmm, ba tax na lépp lu booloo mën a menacer seen àdduna booba, suñ sañoon loola du wàllu diine sax, mais wàllu intérêt lay doon. Moo xam politique la, moo xam économie la, moo xam yeneen yeneen yu mën a doon. Ñoo xam dañ def ay pexe ba nga xam ne baat bi ak ànd bi ak jéem a doxal njàngale bi sëñ bi, ñoom du leen arranger, ñu jéem ko gàllankoor. Loolu am na. Ak loo xam ne moom li ñuy tuddee mondialisation culturelle. Xam nga dañoo toll jamonoy mondialisation. Mondialisation su fekkoon ne rek économie rek la, kon du garaaw. Mais problème yi dañoo bëgg mondialiser même gisiin yi, bëgg man ni ma gisee lii moo baax, lii moo rafet, yow gisee ko noonu, na ñëpp gisee noonu, lii moo baax, lii moo rafet. Loolu mondialisation boobu cañ am ay moyens, nouvelle technologie, maanaam li jàll, xoolal ni ñu yombale affaire antenne parabolique, lépp luy jàllale ay image yoo xam ne mën naa changer gisinu nit ñi, mën na façonner nit ñi, seeni bëgg-bëgg mu changer ko. Gis nga dañ koy yombal, moo gën a yomb lépp, moo gën a yomb su médicament yi. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ji jóge ci biti mën a gàllankoor ñun suñ patrimoine, nuñ ko war a dundee, nuñ ko war a sàmmee. Mais am na facteur yoo xam ne interne la nag, loo xam ne moom nit ki Benn bokk na ci mooy ñàkk koo xam. Waaw, nit ki lu mu réer yi mun ngi caa jëriñ jëriñoo bu am solo. Ci patrimoine bi nag am na yoo xam ne bu ñuy wax lu ndonol sëñ bi lu ñu fi bàyyi, daanaka xam gi ñu ko war a xam ak fonk gi ñu ko war a fonk, xam ngee ko war a jiitu. Te bu nit ki te it loolu moom gàllankoor la boo xam ne sëñ bi ci boppam junjoon na ko min makaayidi laa'inil mujrimi saddul muridina ani taallumi. Kon muy gàllankoor goo xam ne day tax nit ki lim am du ko xam, bu ko xamul du ko mën a saytu ni mu waree, bu ko mënta saytu ni mu waree du ca jariñoo nam ca war a jariñoo. Beneen bi mooy léeg-léeg nit ki mën naa xam mel na facteur muy alhawa. Xam nga hawa moom kii dafa réer, mais kii dafa xam ne bànneexa bakkanam moo tax mënut a jëriñu ci li mu war a jëriñu. Kon lu ay facteur la. Beneen bi kon ñaar yooyu rek doy na ci facteur yi nga xam ne mooy tax ci gàllankoor ni ñu war a jëriñoo ci patrimoine bi duñu ci jëriñ.
Waa, jërëjëf Serigne Sam, xam naa waxtu wi moo tënk, waaye kon loolu da nga ci gën a sori bu baax a baax. Waaye wax laa kulli xaal, lii ci jot a loolu ci jot a génn rek mënees na cee tegtaloo. Kon ak lu waxtu wi gàtt-gàtt nag, du tee ma laajaat nii nga waxee nii turaas bi ñu fi sëriñ bi bàyyil ni mu amee njariñ. Mais jamono damay tudde foofu jamono rek, su ko defee yëpp ne ci biir ni mu jógee pour xar-xala ko bëgg ko gàllankoor. Nga xam ne depuis ba mu jógee di ko gàllankoor ba tey jii, wan nga ñu ne duñ tekki seeni jàjji, dañuy soppi nag, dañuy soppi. Kon ñun nag, ñun ñi nga xam ne ñun la ko fi bàyyil, ñun jullit yi bi si fa amma, waaye xas nag ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi nag, lan mooy suñu warugar, ban taxawaay lañu war a am ngir sàmm loolu nga xam ne gëm nañu ne li feeg mi ngi ñoŋ ñuy dund ci jàmm di yaakaar ëllëg alaxira jàmm, saa bu noppee ñoŋ waliyaasu billah laa xadrahullah. Sëñ Sam, kon lan moo ci suñu taxawaay?
Jërëjëf. Masuuliya bi, responsabilité génnut yii, génnut sàmm ko, génnut dund ko, génnut tasaare ko.
Sàmm ko, dund ko, tasaare.
Sàmm ko, dund ko, tasaare ko. Nit ki nag lu mu dundul mënu koo sàmm.
Déedéet.
Lu mu dundul mënu koo tasaare. Ndax nit ñi kenn mënu leen a nax. Loolu kon responsabilité mooy sàmm ko, dund ko, tasaare ko. Te loolu mu am dafa am ay conditions. La ca njëkk mooy am conscience ne lii am na solo. Conscience ne lii am na, am naa patrimoine bu ma war a sàmm. Bu conscience bi amul, da ngay dund noonu rek di dem. Conscience boobu bu amee, yëg responsabilité
tàmbali.
Yëg responsabilité bu amee nag, waajal ko. Lam war ci xam, ci jàng, ci formé, ñu def ko. Ku war a yor responsabilité, fokk ñu formé ko ci responsabilité boobu. Ba ca tes condition yi mooy li jamono indi ci ay moyens ñu utiliser ko pour sàmm ndono li. Am na ay moyens yoo xam ne matériel la, loolu science ko indi, loo xam ne mën nañoo jàpp ne patrimoine universel la, loo xam ne science la. Yooyu li ci jamono indi lu ñu mën a jëfandikoo pour sàmm suñu patrimoine, ñu sàmm ko. Kon ba ci mujj ci condition ba nag mooy li Sëñ Tuubaa jàngale moom, ma insisté waat ñu jëm koo dund ci wàllu jikko, ci wàllu doxalin. Loolu ko buñ ko mën a defee danañu yeyoo sàmm ndono li.
Jërëjëf Sëriñ Sam, lu am solo la, lu am solo la loo xam ne waxtu yi wartoon jeex foofu, ndax indi nga fi yu am solo. Nit ki lim bëgg a tasaare, faw mu dund ko, faw mu fonk ko, faw mu sàmm ko. Waaye bala ngaa mën yooyu yëpp nag, da nga koy dund. Nga xam ne kon dafa mel ne ndekete loo mën di défendre di ko coow, te soo dajeeg nit ñi wax ko bàggal, soo delloo di dund leneen it, yow mi koy wax ñoru la, ñoom ñi koy dégg du leen ñor. Kon li ëpp solo pour ñu mën a wisaare daxwatu Seex mooy li mu doon jàngale, ñu ne mu nekk suñ jëmm yi di dox, nga xam ne boo ko séenee jëmm yu dox lay doon. Kon gan ginnaaw waxtu yi mi ngi jeex nag, gan kàddu ngay mujjël rek ci lu gàtt ka message.
Waaw, kon xanaa ñaan Yàlla mu àggale ñu ci màggal gi jàmm, ci li nga xam ne moom lañ fi wax, Yàlla na ci Yàlla jëriñ.
Amiin.
Te Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.